35 ans, d'accord. Da nga bëggoon a leer.
Waaw.
D'accord, mën na nekk. Da ngay garder ligne bi, ma daal di lay jox ki nga xam ne mooy Mama Ñaaña, ma xoolal la say mbir, dégg nga? D'accord.
Waaw.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi ziar.
Maa ngi ziar.
Fooy wootee mu Yoff?
Yoff, waaw.
Ñaata at nga am?
35.
35 at.
Waaw.
Mu def toogaayu place ci yow. Waaye mu def cat ci yow, waaye mu taxawal góor bi jàpp yoon di ñëw di wax ak yow wax ju d'accord. Mu ne mbég mu yaatu di ca am. Mu ne ñaari dabu laax, mu ne mooy sa sarax. Nga waxtaan ak góor wax ju d'accord ju du dañ, mbég mu yaatu am. Defit ba tey naqar wuy dëddu ci kaw loo xam ne di nga ci jàpp yoon su gàtt, waxtaan ceeg jigéen wax ju du dañ. Mu ne waaye yow ci sa bopp, heure boo jàppee yoon, catu jigéen ja topp na la. Waaw, mu def cat ci yow, waaye mu def it bopp buy ubbeeku ci loo xam ne danga ko doon am ëmb xol. Mu defit sëy ba nga xam ne mu ne dañ koy xibaar, buntu mbég am ci. Mu ne sa naqar dëddu ci yoonu jigéen ja taxaw ca. Waaw, mu ne bopp jigéen ju daw ja mel ni lu ca ubbu, góor di la ci xamal dara. Ngay ñaari xel nag ca mbir mooma la nga ca ñaari xel. Mu ne dina nga ca yor téléphone ba, waaye werante yaa jigéen nanga ko ca moytu, dégg
Waaw.
Mu taxawal it, mu ne bopp ubbu ba, mu ne sa bopp de ubbu na ko ba soxna si.
Dëgg la.
Waaw, mu ne waaye galaaj goo teg ga ma galaaj ga nga xam ne war nga koo ut, nee na ci say mbir. Mu ne loolu de dina ci baax. Mu ne boo ko defee de sa naqar yëpp dina dëddu, incha Allah. Waaw, buntu wërsëg bu yaatu dina ci am, mbég am ci, sëy bu am mucc, toogaay donkaar sigi, jotaay teraanga di ci am, buntu mbégit di ci am. Góor ga nga xam ne boppam da caa ubboo woon, ubbeekoo mbég, waaye coow ñaari jigéen yére moytu ko ca.
Waaw.
Dégg?
Waaw.
Waaw, werante ba moom ci ñaari jigéen ya moytu ko ci, waaye yow gàllaaj mu ngi la ciy bégal.
Waaw.
Waaw, ba sa bopp di ubbeeku, góor gi jàpp yoon ñëw waxtaan ak yow wax joo xam ne du deñ, sa naqar dootu ci, incha Allah. Mu defi toogaay donkaasi gi ci yow. Mu ne kuy toog ci teraanga ngay doon ba sa bopp yëkkati ko ci kaw ku góor. Mu ne defit ba tey bopp ubbeeku ba ci yow. Mu ne pour yaakaar bi bañ a tas ba tey, mu ne génnee benn nen nga sànni ko ci cere bi yoon, nga ne Yàlla bu ci sama yaakaar tas. Nee na su ko defee, incha Allah, loolu nga xam ne danga koy ñaar xel ci say mbir, mbég dina ca am. Waaye lépp loo xam ne danga koy def lu mu ne na ci cat bokk. Waaw, ndax cat moo lay yàqal lu baree bare.
Dëgg la.
Di nga gàddu téléphone anteeg ku góor gi, wax ak moom wax yoo xam ne du deñ, la muy wax moo ne ci moom. Waaw, mbég dina ci am ba sa naqar yëpp dëddu, incha Allah. Mu ne waaye yow ci sa bopp, mu ne léeg-léeg looy jàmbat dara ci wàllu yaram bi.
Ah kay.
Fanaanoo sa yére bu weex, mais ba set saraxe.
Waaw.
Yére bu weex ba set, nee na nga saraxe ko, waaye jigéen dina rus ci sa kanam. Waaye di nga waxtaan ak jigéen it lu mel ni mbirum gàllaaj.
Ah.
Waaw, nee na su ko defee sa bopp dina yëkkatiku ca kaw ku góor ka, incha Allah.
Waaw.
Waaw, mbég mu yaatu da ciy am, incha Allah. Waaw, defal sarax yi, boo ko defee dina baax. Ñuy génnee soow di ko saraxe it da ciy am solo, dégg nga?
Waaw.
Jërëjëf. Jaajëf soxna si.
Ay ca 88 628 04 14. Asalaamaaleykum. Waaw, bu baax,
Ay.
Ca 88 628 04 14, 88 628 04 14, exactement 0 heure 18 minutes mooy door a jot. Mbokk bi ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu baax ki, maa ngi lay siyaar.
Di ziar wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg de, ku baax ki.
Amiin.
Jàmm rek a jara ñaan, billaay wallaay.
Waaw.
Fa may woowe?
Pikine.
Pikine, ana waa Pikine?
Di sant bu baax a baax.
Ay waay, waa Pikine ndax mun naa leen buntu Pikine, ndeysaan, sama xarit ba taximan ba Birahim, maa ngi koy nuyu. At yi ci ñaata la toll?
34, 34.
34 ans, da nga bëggoon a leer.
Waaw.
D'accord, mën na nekk. Léegi da ngay te ligne bi, ma jox la soxna Ñaaña, taalibe Sëriñ Massamba Fall, borom Ngàcc Fall, mu xoolal la say mbir, mu daal di wasaa. Du noonu nga koy bëggee, ku baax?
Waaw.
Waaw, d'accord, léegi teel ligne bi, ma yabal la ci mama Ñaaña, dégg nga?
Waaw.
D'accord.
Allo.
Waaw.
Waaw, ku baax, maa ngi ziar. Jaajëf. Mu ne fooy wootee?
Pikine.
Ñaata at?
34 ans.
34 ans, 34 at.
Waaw.
Waa, dafa am ngoro goo xam ne danga ci ñaare xel te sa bopp ubbu ci loo ci waxoon ak jigéen.
Waaw.
Mu ne wax joo xam ne du deñ, mu ne mbég di ci am, sa naqar di ci dëgg.
Waaw.
Mu taxawalit ba tey sëy boo xam ne mën na caa taxaw, waaye ñaari xel ya bari ca.
Waaw.
Nga ub ci bopp jigéen ju mat ja.
Waaw.
Mu ne danga ca werante woon ak jigéen ja, jigéen ja mel ne lu ca meroon, wone gannaaw.
Waaw.
Mu ne gàllaaj goo xam ne yaa ngi ci ñaari xel, gàllaaj googa de, mu ne baax na ca.
Waaw.
Mbég mu yaatu mu ngi ci am ba sa naqar yépp dëddu ci.
Waaw.
Nee na buntu wërsëg it ubbeeku ci, incha Allah, jigéen ja jox la bopp, wax ak yow wax joo xam ne day d'accord.
Waaw.
Mu ne sa ñaari xel nag yow dafa bari torop.
Dëgg la.
Mu ne waaye sëy bii de, mu ne ñaari jigéen waxtaane sëy ba am na mucc.
Dëgg la.
Buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, mu nga cay am, mu ne mbég mu yaatu am ca.
Dëgg la.
Mu ne te sëy bi day am cëslaay.
Dëgg la.
Ba bopp jigéen bi ubbeeku ci ñaari yoon ca la ca ubboon boppam.
Dëgg la.
Mu ne jamono yee sax dafa meloon ne jigéen ji dafa meloon ne dafa tawatoon.
Dëgg la.
Mu ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, dafa feebaroon. Waaw, ñaari xel ya bari woon. Mu ne waaye yow de ree ju yaatu yaa ngi koy ree.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah. Mu ne tawatu góor gu ndaw gi nag, mu ne xam nga góor gu ndaw gi feebar.
Dëgg la.
Mu ne moom it dafa fanaanoo yére bu weex ba ba set, mu saraxe.
Dëgg la.
Mu ne ana waajur bu jigéen bi yow?
Waaw, mu nga dëkk, waaw.
Mu nga dëkk ba. Allo?
Waaw, mu nga dëkk, waaw.
Waaw, dee koy toppatoo.
Dëgg la, waaw.
Mu ne kooku bu bégee ci yow rek say mbir baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ne kon da koy toppatoo bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di nga jàkkaarloo góoru kilifa it mu wax ak yow.
Dëgg la.
Góor goo xam ne kilifa la.
Waaw.
Dina wax ak yow wax joo xam ne day d'accord, sa naqar dëddu ci.
Dëgg la.
Mu am lum taawu jox la.
Dëgg la.
Nee na mbég mu yaatu am ci.
Dëgg la.
Waaw, mu ne gàllaaj ga mu lay jox, gàllaaj ga baax na.
Dëgg la.
Bu la ko joxul ba pare sax, joxu la ko ba pare.
Déedéet, waaw,
Dina la ko jox gàllaaj ga. Bu la ko joxee dina baax.
Waaw.
Mbégte dina ci am, sa naqar yëpp dëddu ci, incha Allah. Waaw, noonu rek lay demee. Ñu woote waat ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña, taalibe Mama Samb Modou Moustapha Fall, borom Ngàcc Fall.
Ok.
Seetal leen mam wasa. Sëtub Jama Sow bi. Sëtu Farama Sandemba Sën. Seetal leen mam wasa ci kàttanu Yàlla. Waaye képp koo xam ne it bëgg nga jàkkaarloog man rek, gannaaw boulangerie jaune la, immeuble Safir. Boo ñëwee laajteel soxna Ñaaña, incha Allah.
D'accord.
Dinañ la recevoir ci sunuy cabinet privé. Waxtaan ak yow ca la nga xam ne moo la ñaax.
Incha Allah. 88 620 04 14, Safir FM Dakar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi siyaar.
Maa ngi dellu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Yàlla na jàmm yàgg. Foo may wooyee?
Maa ngi wootee Grand Yoff.
Grand Yoff. At yi ci ñaata la toll?
42 ans.
42 ans, da nga bëggoon a leer.
Waaw.
D'accord, mën na nekk. Léegi da ngay gàdde liñ ma jox la soxna Ñaaña, dégg nga?
D'accord.
Mu xoolal la say mbir.
Allo, Kuba.
Waaw, mun def.
Maa ngi ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Jaajëf. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Grand Yoff.
Grand Yoff.
Waaw.
Ñaata at?
42 ans.
Waaw.
Sa bopp dafa ubbu de ku baax.
Waaw.
Waaw, waaye muy ubbeekoo mbég nag.
D'accord.
Sa ñaari xelit bari lool.
Waaw.
Waaye um nga yit boppu jigéen.
Waaw.
Mu taxawal gàllaay goo xam ne woon dafa am màndarga, gàllaay ga pettaaw la ma béjjén ma moo am lu nekk ca biir gàllaay ga, mu ne gàllaay googa de dafa toj.
D'accord.
Sa ñaari xel bari na lool nag.
Waaw.
Waaw, mu ne waaye bu sa bopp dina ubbeekoo inshallah.
D'accord.
Ci loo xam ne dañ koy taawu jox la.
Waaw.
Mu ne benn ndabu laax génnee ko ca sarax, ndax yow ci sa bopp dangaa ub boppu jigéen.
D'accord.
Ñaari jigéen nag dinañ waxtaan ci say mbir.
Waaw.
Loo xam ne dafa uboon boppu jigéen.
Waaw.
Ñaari xel ya bari woon ca lool. Mu mel ni da ngeen a werante woon.
Waaw.
Nga mënoon ko ci kaw kàddu, mu meloon ni lu mer woon la gannaaw.
Waaw.
Waaw, mu ne danga ca dox gàllaaj ga nag.
D'accord.
Mu ne boo ko ca doxee dina baax.
Waaw.
Waaw, mu defit ba tey mbégte mu cee am, ndax sa bopp dina ca ubbeeku inshallah.
D'accord.
Waaye góor de nga cay am kersa, ndax góor taxawaloon na loo xam ne lu mel ne wor la ci yow.
Waaw.
Ba pare won la gannaaw.
Waaw.
Mu ne waaye sa naqar de ngi ciy dem.
D'accord.
Inshallah.
Waaw.
Waaw, waaye moment bii nga toll nag bopp bi dafa ubbu.
Waaw.
Waaw, waaye um nga it boppu jigéen nag.
D'accord.
Waaye wor ci sa moromu góor daal moytu ko ci say mbir, ci sa wàllu sëy.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw.
Waaw, gàllaaj nag dina la bëggal.
D'accord.
Ci kaw di ngay ñaari xel, mu def xaalis bu mel ni lu tege.
Waaw.
Mu ne te jotagoo ca.
Waaw.
Te nga war cee jot mu ub sa bopp. Mu ne juróom-ñaari fruit yu bokkul yi mooy saraxam.
D'accord.
Juróom-ñaari fruit.
Waaw.
Waaw, yu bokkul ya mooy saraxam. Mu ne waaye ci wàllu toogaayu place, nee na sa bopp de nga fay ubbeeku inshallah.
D'accord.
Mbégte mu yaatu macha allah dinga ko am ba sa naqar yëpp dem.
D'accord.
Waaw, fi mu ne jaaxle nga nag.
Dëgg la.
Waaw, jaaxle nga waaye mbég nga nii di ñëw macha allah.
D'accord.
Góor wone gannaaw ci yow am gàcce.
D'accord.
Waaw, góor gu mag bu feebar bi di nga ci xam dara.
Waaw.
Góor gu tawat bi.
Waaw.
Waaw, na fanaanoo yére bu weex, nee na bu bët set mu saraxe.
D'accord.
Waaw, mu ne sa ñaari xel nag yow dafa bari, xel mi toogut.
Waaw.
Waaye coow li léeg-léeg yaa jigéen day koy moytu.
D'accord.
Waaw, day wattu coow li.
Waaw.
Tey farataal di génne gerte di ko saraxe.
Waaw.
Ndax moment yi nga toll coow li bari na ci yow lool sa diggante jigéen.
Dëgg la.
Waaw, mu ne kon moytu ko.
D'accord.
Waaw, na nga moytu coow li bu baax sax.
Waaw.
Waaw, sa bopp ubbu na ci waaye moom it boppam ubbu na ci. Ba loolu moo tax mu mel ni lu bëgg a découragé wone gannaaw. Nanga ko moytu kon, dégg nga?
D'accord.
Jërëjëf. Waaw, kaneen na ñëw woote ci 88 628 04 14, ma faram fàcceel ko ko.
Ayca, 88 628 04 14, Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm bu wér.
Yàlla na jàmm yàgg. Ku baax, fa mooy woowee?
Maa ngi wootee Rufisque.
Rufisque, at yi ci ñaata la toll?
22 ans.
22 ans, da nga bëggoon a leer.
Waaw.
D'accord, léegi teel liñ ma jox la soxna Ñaaña, dégg nga?
Waaw, baax na, waaw.
D'accord.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum ku baax.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar.
Dellu ziar bu baax a baax.
Jaajëf. Mu ne ñaata at nga am?
22 ans.
22 at.
Waaw.
Mu ne yaa ngi gàllaaj goo xam ne dangay ñaari xel ndax baax na am baaxut.
Waaw.
Nee na gàllaaj ga baax.
Waaw.
Defit gudd fan ci yow, defit lu ñuy taawu di la jox. Mu ne mbég mu yaatu macha allah di ci am, waaye góor a ngi ruus ci sa kanam.
Waaw.
Ngay waxtaan ak jigéen wax joo xam ne du deñ boppam yëkkatiku ci sa kanam.
Waaw.
Nee na nag ku gudd fan ngay doon macha allah, waaye waxoon nga ak jigéen wax ja juyaloo mu meloon ni lu la won gannaaw.
Waaw.
Mu defi xibaar booy dégg.
Waaw.
Waaw, mu ne xibaar ba nag xibaar boo dina xaw a ub tuuti sa bopp.
Waaw.
Waaw, sa ñaar xel dana ca bari lool.
Waaw, mu ne waaye um nga it yow itam boppu jigéen bi, waaye góor mu ngi wone gannaaw ci yow am gàcce.
Waaw.
Mu ne waaye yow sa bopp dina ubbeeku ba bopp jigéen ju mag ji yëkkati bombe, waaye yoon dinga ko jàpp.
Waaw.
Mu ne mbirum yoon woowu nag, mu ne peeri dàll yi mooy saraxam.
Waaw.
Mu ne waaye dàll ya na weex.
Waaw.
Mu ne góor ngay dab nga sarax ko ko.
Waaw.
Waaw, mu ne su ko defee incha Allah, mu ne yoon wa dina taxaw. Mu ne mbég mu yaatu am ca. Mu ne waaye ba tey bu demee loxoy kese, booy dem fexeel ba defar ñaan ci sa wàll yaram. Nee na su ko defee incha Allah xéewal rek lay doon ci yow incha Allah. Nga jot téléphone ba maa këyit ga, juróom-ñaari papier marabu, juróom-ñaari sondel, nee na mooy saraxam. Góor nga koy jox ci li ub sa bopp.
Waaw.
Waaw, mu ne ndax góor bu tuuti joxu la galaaj?
Waaw.
Galaaj ga baax.
Waaw.
Waaw, galaaj ga baax na, waaye jamono yi nga toll sa yaram dafa diis torop.
Waaw.
Def xibaar nag booy dégg.
Waaw.
Waaw, jigéen ji ñëw di jàkkaarloog yow di wax ak yow wax ju dul dañ.
Waaw.
Waaw, mu ne mbég am ci incha Allah.
Waaw, baax na.
Waaw, mu ne jigéen dina jàkkaarloog yow wax ak yow wax ju dul dañ, waaye war ci sa moromu góor nanga ko moytu ci say mbir. Jërëjëf. Waaw, noonu rek lay demee.
Jërëjëf mbokk moom doon woote Tëngéej, ñu ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo. Moment mën nañu dem publicité encore rapidement, ñu ñëwaat ak ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi. Wala am na ku fëgg téléphone bi nii rapidement ma dugal ko balaa ñoo dem publicité, comme mu ngi ci ligne bi. Balaa ñoo dem publicité ñu jéem koo dugal taf taf. Mbokk mi ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, xam nga ne damaa naroon dem publicité.
Ah.
Waaw, waaye dangaa fëgg rek ma ne comme fëgg nga ba pare naa la dugal.
Waaw, noonu la.
Mooy yoon. Foo may wooyee?
Géejawaay.
Géejawaay, ko ñu Balla Gaye 2.
Waaw.
Le lion.
Waaw.
Ana waa Géejawaay?
Ñu ngi fi.
Foo may déglu, ci Facebook bi nga ma topp wala ci fréquence bi nga may déglu?
Fréquence rajo bi.
Ah, ci rajo bi mbaa leer na nañ?
Waaw, leer na.
Waaw, waroon ngaa seetaan Facebook ba gis mama ñaaña li mu sañ sa waay.
Dëgg la.
At yi ci ñaata la toll?
31 ans.
31 ans, da nga bëggoon a leer.
Waaw.
D'accord, léegi garder ligne bi ma jox la suñu yaay.
Waaw.
Mu xoolal la say mbir.
Ah.
Ah, du soppeem nga?
Waaw.
Waaw, ay ca kon mama jëlal kooku noonu di woote Géejawaay.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, ku baax, maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Jaajëf, fooy wootee?
Géejawaay.
Ñaata at?
31.
31 ans.
Waaw.
Mu def gudd fan ci yow.
Waaw.
Waaye mu def it bu yëkkati ku ba ci yow ci kaw galaaj.
Waaw.
Taxawali xibaar booy dégg, nee na xibaar ba de xibaari jàmm la.
Waaw.
Sa ñaari xel nag dafa bari torop.
Waaw.
Waaye mbégg ngi nii mu yaatu macha Allah ci yow.
Waaw.
Buntu wërsëg bu yaatu macha Allah ba tey ca la ngay ñaari xel. Mu ne ana waajur bu jigéen bi?
Ñu ngi fi.
Nee na ku gudd fan lay doon incha Allah. Mu ne waaye loo mën rek dee ko koy béggale.
Incha Allah.
Mu ne na boo la ñaanalee rek day dal. Xéewal rek ngay am incha Allah. Nee na te yow ci sa bopp di nga toog ba sant Yàlla.
Amiin.
Waaw, bopp bi nag ubbu na moment yi nga toll.
Dëgg la de.
Sa ñaari xelit bari lool.
Waaw.
Mu ne waaye incha Allah di nga toog ci donkaasi.
Amiin maman.
Te bés bu amee góor am gàcce.
Dëgg la.
Mu ne ndabal jàngat la, mu ne fexeel ba ut ko ci say mbir ci li nga xam ne moo la jaaxal.
Waaw.
Nee na su ko defee di nga waxtaan ak jigéen wax ju d'accord.
Waaw.
Waaw, mu ne mbég am ci incha Allah.
Waaw.
Nee na buntu wërsëg it ubbeeku ci.
Waaw.
Waaye am na borom ngoro ga nga xam ne moom ay wor la taxawaloon. Koo ko taxawaloon wor ya mooy ñëwaat di wax ak yow.
Ah.
Waaw.
Ku jigéen ka.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Dana ñëwaat wax ak yow te waroon na de ba wone gannaaw.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Mu ngi dikkaat di wax ak yow de.
Ah.
Waaw, wax yoo xam ne du deñ ndax dafa dem ba pare di regretter.
Dëgg la.
Waaw, moo tax muy dikkaat, waaye yow ci sa bopp nag cat yi topp na la.
Waaw.
Ndax mi rek moo la sonal.
Dëgg la. Ah.
Waaw, sa ñaari xel nag bari na.
Dëgg la.
Waaw, mu ne um nga nag boppu jigéen de, waaye jigéen jooju dina jàkkaarloog yow wax ak yow ndax jigéen a ci dugaloon yàq-yàq sa digganteeg moom.
Ah.
Waaw, jigéen moo ci dugaloon yàq-yàq.
Jigéen.
Waaw, ñaari ndabu laax yi génnee ko ci sarax.
Ñaari.
Ñaari ndab.
Daal.
Ndabu laax.
Ah, waaw waaw.
Waaw, génnee ko sarax.
Waaw.
Boo ko mënta def.
Waaw.
Nga def ci ñetti sachet soow rek ak ñetti mbuusu ndox bu sedd guy.
Su ma ko mënta def, ma def lan?
Ndox bu sedd ak soow bu sedd guy.
Waaw.
Waaw, nee na boo ko defee mën na remplacer laax bi.
Waaw waaw.
Waaw, nee na mbégg ngi nii moo xam ne dalay bett ba sa bopp ubbeeku, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy.
Jaajëf bu baax. Jàmm ak xewal.
Jërëjëf mbokk moom noonu doon woote fële ca Géejawaay.
Jàmray xol yi.
Ah aha.
Buntu xewal yu yaatoo yaatoo yaatoo.
Allahumma amin, allahumma amin. Nañu dem publicité daal di ñëwaat léegi.
Waa demal Publicité.
D'accord, ñëwaat ak yéen léegi ci plateau bi.
Vous écoutez Safir FM Dakar 96.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Asalaamaaleykum mbokki auditeur u Safir FM Dakar, man Ndella Madior Diouf maa leen indil lu baax lu nar a baax ci seen wér-gu-yaram. Man mii moom laay jëfandikoo. Phytothérapie, maanaam paj ci ay plante, dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci wér-gu-yaram nit. Dama décidé nag développé ko bu baax fi Sénégal. Rajo bi di leen di jaay ay ngun-ngun, ay citronnelle, ay mbor-mbor, bépp plante bi nga xam ne dafa baax ci wér-gu-yaram. Soo la ñëwee fii ci rajo bi wala ñu yóbbu ñu mën ne leen ko envoyé tamit, day fekk ngeen fay ko par transfert d'argent, di ngeen ko mën a jëfandikoo. Bu leen xeeb suñuy plante yi, plante yi dañu baax ci wér-gu-yaram. Man mii docteur laa, médecine laa def, waaye li su bari plante yi lay utiliser di faju, di wàcce sama tension. Mu nekk loo xam ne dafa am solo. Ba su ma demee ci cardiologue yi sax dañ may ne yow lan ngay utiliser ndax sa tension gisatuñu ko, ndax man hypertension artérielle émotionnelle la amoon, maanaam su ma meree dëgg tension bi day yéeg. Bi ma si mujj découvrir nag mooy mbor-mbor. Mbor-mbor comme genre kinkiliba la, kinkiliba la. Soo ko infusé, man dama koy infusé, damay baxal ndox mu tàng jër, xooj ko si, def ko si benn thermos pour tàngaay bi di continuer di yendoo naan. Ma seetlu si nag tension bi day wàcc, sa làmmiñ sa su doon damm soo koy naan nga gis léegi sa wax bi dafay leer nañ. Kon daw si leen gaaw ut si mbor-mbor. Fii am na sachet 1000 francs, am na sachet 5000, am na sachet 10 000. Mu nekk loo xam ne service bu bees la ci Safir Shop. Gaaw leen ngeen ñëw jël ci seen mbor-mbor di ko naan comme ni ngeen naanee kenkiliba. Dina fekk feebar yu bari te yéen ci seen bopp di ngeen sentir ni ngeen di oyofee. Kon ñu leen di xaar, def leen seen commande ci 88 628 04 14 wala ngeen def seen commande ci 77 612 32 69. Ñu ngi leen di xaar. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi Safir FM Dakar 96.6. Safir FM Dakar 96.6 dafa lancé benn service bu bees, tuddee ko Safir Shop. Lépp loo leen soxla ci lekk, ci lépp daala loo leen soxla rek ci ndugg, soo leen wootee Safir Shop ci 88 628 04 14, ngeen wax ñu loo leen soxla, ñu jëndal leen ko, indil leen ko ba seen biir kër. Da ngeen di woote, soo leen wootee def liste bi, maanaam exemple da ngeen soxla dibiteri, 2 kilos côtelette bu ñu lakk ba pare, Ngeen yónnee xaalis bi. Soo leen yónnee xaalis bi, ñu jënd leen ko, indi leen ko ba seen biir kër te doo leen déplacé wu. Ñu leen di seetale à distance te doo leen déplacé wu. Noonu ngeen di envoyé Orange Money si 77 612 39 69. Soo leen yónnee numéro bi, soo leen yónnee xaalis bi si numéro bi, wax ñu li ngeen soxla, dinañ leen ko jëndal, indi leen ko seen biir kër ak lu mu munti doon. Mun na nekk sax li ngeen bëggoon, li ngeen soxla pour togg, mu ngeen nekk li ngeen soxla pour seeni doom, fourniture scolaire, tissu, drap, sac, lu leen munti soxla. Dangeen di wax rek lii laa soxla, fii laa dëkk, lii laa bëgg ngeen jëndal ma ko, fay service bi, ñu indi leen ko seen biir kër. Kon Safir Shop mooy service bu bees bi nga xam ne moom lañuy lancé. Yàlla na si Yàlla def barke. 88 628 04 14. Fi ngeen di yónnee xaalis bi nag mooy 77 612 39 69. Li ngeen bëgg fekk si leen seen biir kër. Vous voulez devenir animateur professionnel? Venez à la radio Safir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21, ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement.
Frais d'inscription 100 000 francs, mensualité 50 000 francs.
Ceux qui ont des difficultés pour payer mensuellement,
Les moratoires sont acceptés.
Seul le talent et la volonté nous intéressent. Alors, venez, nous vous tendons la main. 88 628 04 14 à Dakar pour vous informer. Une formation pratique en hors antenne, en direct et dans les studios régionaux.
Vous écoutez Safir FM Dakar 96.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Allez, merci encore de nous rester fidèles. Exactement 0 heure passée de 42 minutes. Seen voyance en direct day continuer ak Mama Ñaaña, taalibe Serigne Massamba Fall, borom Ngàcce Fall, surtout Jama Saw bi, Saloum Saloum pur et dur. Xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa. Ginnaaw bi ñu jógee service commercial, di leen jaajëfal bu baax a baax. Aca wéy leen ci 88 628 04 14, 88 628 04 14. Soxna Ñaaña moo teew. Xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa. Yéen ñi ci Facebook bi nag, yéen a ëpp chance gis tey Mama Ñaaña la mu sañsee taatkaan la, ah, door ay daaminaam yu baax ak musóoram bu zone am bu rafet, zone tey zone bu rafet la def daal. Mama tey daal sañse bi daal, man je valide tey, je valide, ah tey moom.
Man ci laa dëkk.
Waaw, ci nga dëkk moom.
Ci laa dëkk. Taalibe Maama Samba.
Déggal gone ko yàlla di ko naan couleur uur la kii.
Dama ne ci laa dëkk.
Ci nga dëkk.
Waaw.
Waaw.
Sañse rek laay def.
Ndeysaan, man moo tax ma bëgg la.
Barke Maam Cheikh.
Man li ma tax ma bëgg la sañse.
Xoolal, ñun ñooy artiste su Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Maam Cheikh artiste.
Ndeysaan.
Waaw, ñun yooyu rek la ñuy def.
Loolu dëgg la.
Ci yooyu la ñuy dox.
Loolu dëgg la.
Waaw, civilisation.
Waaw.
Ci ñun la samp baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay, yal na Yàlla xeeb dolli.
Maa la ko wax.
Yal na Yàlla gën a yokk xam-xam bi. Yal na Yàlla guddal fan yaay Waaw, man de
lafal ñu cat. ndax làmmiñ bu reyul semmal, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Allahumma amin.
Kooku rek moo jara musal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yàlla nañ ci Yàlla, ma de moom rek laa ragal, làmmiñ.
Wallaay.
Gannaaw Yàlla. Waaw, loolu rek man moom laa ragal. Waaw.
Yal na Yàlla gën a dolli jàmm, Yàlla gën ñoo sutural, gën ñoo dàqal li nga xam ne moo di seytaane. 88 628 04 14. May ziar bu baax a baax suñu mbokk ouvrier yi, moo xam ci lépp loo nekk ouvrier rek, maa ngi lay sargal bu baax a baax, di wax ne jàppal rek, incha Allah dina baax. Nodd bu daggu dikk bu yàgg ci teen baak fekk la fa.
Lay dëgg la.
Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Lay barke maam Cheikh.
Ndeysaan, jàpp leen rek, Yàlla baax na. Moussa Ngom ak leen di sargal.
Yow nag xam naa ne sama càmmiñ ji fan sam nga woon.
Aha. Ndeysaan, man dama ko bëggoon.
Ndeysaan.
Dama ko bëggoon lool. Sànq ci ngoon biñ toogee maa ngi jékki-jékki naan la ana Ndey Jóob ca ginnaaw raay.
Waaw. Waaw, yaa ngi ndeysaan Ndeysaan.
Naan la woy woowu daf ma yàgg a neex, artiste daanu. Ndeysaan, te man li ma gën a neex
Waaw, mu ne artiste bu fonkee liggéeyam du daanu.
du daanu. Xam nga li ma neexoon ci Moussa?
Ak a wax dëgg.
Xam nga li ma neexoon ci moom? Dafa ñëw imposer Sénégalais yi style boppam, sol dàll bu nduroowut yu nduroowut ne la Sénégambia.
Waaw.
Imposer ko Sénégalais yi.
Moom da ko imposé, Yàlla indi ko.
Waaw.
Billaay. Ci Gambie ak Sénégal, te lépp pour juboo rek la ko indi.
Wallaay, dafa imposé woon loolu. Wallaay.
Mu ne circulation Lamp Fall, c'est le talibé.
Lamp Fall. Waaw, est-ce que son boobu sax gisuma ko fi léegi man yor naa ko, xam nga man.
Ah, c'est le talibé.
Xam nga man damaa sopp man lu nekk man laay bëgg.
Moom dafa bëgg maam Cheikh ba da ko am doom bu góor, doom bu jigéen tuddee ko ko.
Ndeysaan. Tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Jël jigéenaat tuddee ko Afia.
Aha.
Góor ñi mu tuddee leen ñii Sëriñ Fallu.
Ndeysaan.
Non, borom baax la.
Kenn du moom.
Laay ndeysaan.
Man la Moussa Ngom bu circulation Lamp Fall.
Am na it maam Cheikh boo xam ne góor la, kooku xaritam la ko tuddee.
Ndeysaan.
Aha.
Ndeysaan. Aïcha, album bi mooy circulation Lamp Fall.
C'est le talibé.
Ca cassette ba amoon nañ ca circulation Lamp Fall, Ismaïla ak Ceddo, amoon ca Baye Fall laay suma lay suma laay laay, amoon ca ki nga xam ne mooy Ndar, sama yaay dem na Ndar, moom Moussa Ngom.
C'est le talibé.
Ndeysaan.
Laay dëgg la.
Aïcha, 88 628 04 14. Kan moom Mama Ñaaña, Mama Ñaaña.
Kooku taalibe la.
Waaw, Mama Ñaaña gi ci yow la nekk, ci sa sànce gi la nekk ba tey.
Waaye ma ne uyu ma.
Ah.
Xam nga man jigéen laa sol jaune.
Waaw.
Moom muy góor sol jaune ak bleu.
Zone ak
Loo am ku lay jàppale.
Nee na da lay jàppale, couleur yi bokkul de. Yow sa zone bi zone poussin la.
Waaw waaw.
Waaw, bokkul ba tey.
C'est pas pareil.
Waaye jóg naa indi rek.
C'est pas pareil.
Mais lu ma ñëwee man loolu laa ko wax.
Ayca, maa ngi nuyu sama xarit bu baax ba, moom Mour Sarr la ñu koy bàkkee ca Grand Yoff, mooy président génération xarañ.
Waaw. Waay waay
Maa ngi lay nuyu bu baax, yal na sa jàmm yàgg.
Dama ko ne man seen boobu ñu ne fële fanaan ay sa doomu baay moom moo may rey, moom laa ko wax.
waaw waaw. Kooku mooy Baay Faal.
Moom laa bëgg.
Waaw, loolu boo ko defee dama kontaan président billaay wallaay.
Waaw. Dégg nga loolu wàll.
Lu mu wax?
Nee na moom daal bi koy rey mooy bi may sol lu weex di takk ndombol Baay Faal.
Aha. Waaw. Xamul ne booboy tëni ba waa kër sëñ Massamba yi.
Waaw.
Xamu ko.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh.
Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh. Aha, xam nga man dama nekkoon Njaaréem, nekkoon ca kër Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Waaye man yow li ma xaw a jaaxal ci sa njaareem Jurbel,
Aha. Njaaréem Jurbel. Waaw.
taalibe gi daal moo xaw a moo xaw a des ndax xam nga li tax pour yar gi taalibe gi mu ngi ci.
Aha. Moo xaw a des. Mhm.
Waaye danga xamul lu bari ci waa kër maam Cheikh Ibrahima.
Mhm. Ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, li ko waral nag.
Am na am amul.
Li ko waral nag mooy daaw ma dugg seen biir carrément.
Ah.
Te tamit xam nga man boo xoolee ba ci biir, man taalibe maam Limaamu Laay laa.
Ndeysaan.
Waaw, jege war naa trop ñi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan, loolu la.
Waaw, jege naa leen trop tamit na am na ci ay xasida yi nga xam sax man mën naa ko.
Waaw waaw. Ñooñu ñu baax la waa kër maam Limaamu Laay.
Waaw. Zikkar gi sax mën naa ko tamit, zikkaru Baay Faal yi.
Ah, ki ne géej randul ma dëkk.
Waaw.
Kooku it kenn du moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Déedéet, mbir mi moom.
Laay Maxtaar, aha.
Laay laay Maxtaar.
Waaw, laay laay Yàlla sax di leen sargal bu baax a baax waa Cambérène ak waa, ah, waaw, ak waa Yoff, ñëpp ñu ngi leen di béggee.
Kenn du ñoom. Waaw, ma di leen sargal bu baax a baax a baax a baax.
Ay ca 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Waaw waaw.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Papa, maa ngi lay ziar di la sargal.
Ñu ngi dolli ziar wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi sant wér, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Papa, foo may wooye?
Maa ngi wootee Grand Mbao.
Grand Mbao, Grand Mbao. Ana waa Grand Mbao?
Ñi ñëpp a ngi ci jàmm.
Papa, xanaa séeréer nga? Ah.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Séeréer nga xanaa?
Ñi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Dégguma koy laaj ndax séeréer la, mais dégguma. Ayca, da nga bëggoon a leerlu?
Waaw.
D'accord, at yi ci ñaata la toll?
36 ans.
36 ans, d'accord, mën na nekk. Léegi da ngay téye ligne bi, ma daal di la jox ki nga xam ne mooy kàngam bi fi toog, muy Soxna Ñaaña, taalibe Sëñ Massamba Fall, borom Ngaaja Fall, mu daal di lay xoolal li nga xam ne mooy say mbir, dégg nga?
Incha Allah.
Ayca, waaw, mama, xoolal kooku noonu di woote fële ca Grand Mbao.
Bamba nee na wa kun bi musaawa.
Yegg si naam, yegg si wut?
Yegg si wut.
Yegg si wut. Ayca, kon na demaat di kat dafa rëcc ci diggante bi. 88 628 04 14, 88 628 04 14. Ñu ngi xaaraan mbokk moomu noonu di woote Grand Mbao. Mën na ñëwaat rek, bu ñëwaatee ñu jox ko mama Ñaaña directement, mu xoolal ko li nga xam ne mooy ay mbiram. 88 628 04 14.
Dama dem nga daa bee biir daa bee biir bi mooy aw ma rek
Sama papa la bind la woy Saalum Saalum bi.
Saalum Saalum.
Waaw, mu ne Alburi Ngom, Atumaan Ngom ñoo bokk jaali gi dégg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alburi Ngom moo jur maam Adam Ngom Kaolack, Saalum Saalum la. Mu ne moom Atumaan Ngom moo ko jur. Mu ne ñoo bokk jaali gi dégg.
Ndeysaan.
Maa ngi moom ci sama portable.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay wallaay, mbokk mbokk dafa neex.
Mbokk dafa neex.
Waaw, balaa nga koo xam ne nga nekk ci jafe-jafe mbaa nga nekk ci bànneex.
Wallaay wallaay.
Donc ci ngay xam say mbokk. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral mbokk gi. Tey wax xale yi léegi tamit nañu fonk mbokk. Xam nga bu njëkk ba am na lu amoon ay tour dafa meeg yooyu, mais léegi c'est rare nga gis ko.
Dëgg la.
Waaw, yu mel noonu te dañ ko daan defal ngir gën a fësal mbokk bi, diggante yi gën a ratax, waaye léegi ñu ngi koy gis bareetul.
Waaw, dëgg la. Waaye nit ki dafa war a fonk mbokkam. Ndax ku fonkul say mbokk, bu ay jàmbur toogee di waxtaan, bu ñuy wax ne la toppal abal ma. Waaw, moo tax topp sa mbokk am solo.
Wallaay. Moo tax Olof Njaay ne ku wàcc sa ànd.
Ànd boo yéeg mu toj.
Waaw, ndax danga koy fekk borom. Safir FM Dakar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, yaa doon woote Grand Mbao?
Waaw, dóor.
Waaw.
D'accord, garde ligne, ma jox la mama Ñaaña.
Allo, ku baax.
Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi ziar bu wér.
Ñi doon ziar wér, alhamdulilah.
Jaajëf. Ñaata at nga am?
36 ans.
36 at.
Waaw.
Nga bëgg a leer lu mu leer.
Waaw.
Mu ne sëy bu neex ci yow taxaw na. Nee na buntu mbég mu yaatu, macha Allah, di ca am. Waaye taxawalit ëmb xol ci yow ci loo xam ne danga ko doon ñaari xel sa diggante ku jigéen ki.
Waaw.
Mu ne jigéen di ca wax.
Waaw.
Waaw, mu defit ba tey mu ne lu ñuy taawu di la jox.
Waaw.
Waaye taxawalit ba tey gàllaaj goo xam ne dinañ la ko ca jox.
Waaw.
Gàllaaj ga day am màndarga.
Waaw.
Day am béjjën maa mu am pettaaw maa mu am loo xam ne moom nga koy xàmmee.
Waaw.
Mbég mu yaatu, macha Allah, am ca, waaye jëtaay ñetti góor dina taxaw ci sa kanam. Wax ju d'accord ju du deñ.
Waaw.
Mu ne sana xar dëddu ci.
Dëgg la.
Waaye taxawalit ngoro ko la jox bopp.
Waaw.
Sa ñaari xel bari ca lool.
Dëgg la.
Mu ne waaye la nga cay ñaari xel, sëy mën na caa am te sëy ba dina baax.
Incha Allah.
Dina am mucc, buntu wërsëg bu yaatu am ca, waaye sa bopp da caa ubbu.
Waaw, dëgg la moom.
Ndax dafa meloon ni danga caa wone woon gannaaw, xaw ma jigéen jaa wone woon gannaaw.
Non, dafa am koo xam ne dama waxtaan ak moom ba pare.
Waaw.
Après ñu maye ko.
Waaw waaw.
Te kilifaam joxoon na ma carte.
Waaw.
Mais si ñu teg ci ay une semaine rek ñu am keneen kuñ ko may.
Wala lii war la taxawal.
Voilà, war la, waaw, mi ngi noonu.
Waaye day dikkaat de, sëy ba de du baax.
Ah.
Sëy boobu.
Dina fekk mu yéex de.
Sëy moom day am kersa sax.
Ah.
Est-ce que moom du werante góor ga won ko gannaaw?
Ah, xëy na man de moom déggatuma ko téléphone, déggatuma ko.
Di nga ko dégg de.
Déggatuma ko ndax.
Day mel ni day werante góor ga.
Waaw.
Waaw, won ko gannaaw nag.
Incha Allah.
Waaw waaw. Góor moo la ci njëkk a xamal dara.
Waaw.
Waaw, góor moo la ci njëkk a wax dara.
Dëgg la.
Ndax moo ko yëg.
Waaw.
Wax la ko.
Dëgg la.
Su ko defee nag moom dina la woo téléphone wax ak yow.
Waaw.
Waaw, mu ne buntu mbég mu yaatu am ca, incha Allah.
Incha Allah.
Ndax fi mu ne moment yii mu toll sax wone na gannaaw, waaye du ci sago.
Waaw.
Waaw, boppam bugg na lool fi mu ne. Du sagoom de. Génne ñetti ndabu laax yi nga saraxe ko, dégg nga ko baax?
Waaw, incha Allah.
Waaw, moom dina la joxaat bopp wax ak yow de.
Incha Allah.
Waaw, ndax moment yi mu toll sëy ba neexul.
Dëgg la.
Gàtt na, naqari.
Dëgg la.
Waaw, dina wax ak yow te di nga ne mama ñaaña waxoon na ma.
Dëgg la moom.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ku wor ren ba déwén mu jig la, booba dañ la koo ji.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, ndax fi mu ne am na gàcce.
Waaw.
Yow nag xaw ma danga caa def gàllaaj, xaw ma, waaye gàllaaj ga nga ca def baax.
Boobu ay ñaan la woon avant moom ñi am jëkkër.
Ah, gàllaaj ya moo doog a jàpp.
Ay ñaan la woon yoo xam ne avant muy am jëkkër la.
Déggoo li ma la wax, moo baax laa la wax, moo doog a jàpp.
Parce que man dama ko bëggoon jël soxna.
Waaw.
Te ma boo fi defee ay ñaan dina nekk soxna, xam naa ñaan yooyu nag ñoo jàpp.
Ñaan yooyu nag moo doog a jàpp nag.
Ñaan.
Ah.
Ñaan yee jiitu yooyu nag.
Ñaan yooyu nag moo jàpp nag fam ne muy nar a wor nag.
Ndax man foo ak moom tax mu woon jóg.
Bilaay wallaay.
Waaw, dama doon bëgg def farata.
Ndeysaan. Est-ce que Yal na la Yàlla taxawu, bu gënee ci yow yàlla na dikk.
Waaw. Amiin, amiin, amiin.
Waaw, bu gënee ci yow.
Waaw.
Yàlla na ñëw, waaye bul ñaan mukk lu gënut.
Dëgg la moom, dëgg la.
Waaw, ndax sëy gis naa ko ci sa kanam nii mu taxaw.
Waaw, am na benn xale bu jigéen bu ma nekk nii.
Waaw.
Moom dama ko ne waxtaan ak sa yaay pour ma ñëw.
Waaw.
Mais daf maa joxagul kàddu.
Joxagul a xaat kàddu.
Déedéet, déedéet, joxuma kàddu de.
Waaye yow dafa am xaalis boo xam ne it dafa tege de ci yow.
Xaalis ñëwagul de.
Xaalis boo xam ne dafa tege.
Waaw.
Waaw, waaye jotagoo ca.
Déedéet, jotaguma si de.
Déedéet, ngay ñaar xel ci mbir moomu, danga seqoon ak góor mbirum xaalis.
Déedéet.
Mosoo seq ak góor lu mel ni mbirum xaalis.
Waaw.
Mu taxawaloon ca wor, wonoon la gannaaw.
Loolu de xanaa war na yàgg de.
Waaw, waaw, te ni day wax lu passé, wax lu ñëwagul, wax lu ñëw ba pare.
Waaw.
Ndax coowoon ngeen ci yéen ñaar.
Dëgg la moom, dëgg la.
Sa ñaari xel bare woon ci lool.
Dëgg la.
Waaw, mu ne dina am xaalis boo xam ne nag moom di nga ci jot.
Waaw.
Yow am na gàllaaj buñ la jox bu am màndarga, gàllaaj gi bu baax na de.
Bon, nomba la de, ko naa ko ba takk ko.
Amul morom.
Ko naa ko ba takk ko.
Ma ne amul morom.
Dëgg la, dëgg la kon.
Mu ne lii lépp mbég la bu ñëw ci yow, te yow gis nga yow doo ami benn soxna rek.
Amiin.
Yow dooy koo xam ne benn soxna ngay yor, tey samay àllaa yor. Moo tax xaw a dal bu baax ci man.
Amiin.
Ah.
Amiin, amiin.
Waaw, gis naa loolu ci yow de, mbégte mu yaatu, buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ba tey ci yow ci li ngay ñaare xel. Jëlal ñetti sondel nga taal ko, nga wax ci say soxla, nga bàyyi ko mu tàkk ba jeex.
Waaw.
Nee na su ko defee nga wax say soxla, Yàlla leer say mbir ci kaw li nga xam ne moo la jaaxal.
Dëgg.
Nee na su ko defee de mbég mi mu ngi ñëw te da lay bett.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf bu baax.
Liggéey moom tànk la.
Liggéey bi moom toogaay teraanga ca de.
Dëgg la.
Waaye góor boo ko rombee muy histoire sax bu ca dugg.
Incha Allah.
Waaw, ndax yow ci sa bopp jig jigéen nga.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, sa ñaari xel bari na, may tôt ou tard di nga tukki ji na.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Voyage yi nga ko def, te bés buñ la ko proposé, utal peere dàll yi.
Waaw.
Nga dab góor nga sarax ko ko, mais dàll yena weex.
Incha Allah.
Xéewal gu yaatu laa gis ci yow, macha Allah, mama ñaaña moo la ko wax.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Man daal. Maa ngi ndaw si sëy si balaa tabaski.
Ah.
Ndaw si sëy si balaa tabaski.
Loolu nga bëgg.
Moo rek ci.
Ah.
Waaw, ki ma nekkal nii.
Ah.
Moom bu ne woon waaw. Balaa dimanche ma takk.
Est-ce que Yow da nga waroon a ñëw ñu jàkkaarloo, ñu toog xool ko bu baax. Bu dee lu ma mën a dugg, ma dugg ci ak yow.
Waaw, incha Allah, dinaa fexe jaar.
Waaw, soxna Ñaaña laa tudd.
Incha Allah, am benn problème yaa.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah rabbi, jërëjëf.
Bu ma ci mënee lenn rek dinaa ci dugg, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf bu baax.
Jërëjëf auditeur boobu noonu.
Waaw, ñu di ko wax rek, ñu ngi ci gannaaw boulangerie jaune, immeuble Safir. Bu ñëwee rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla dinañ ko recevoir ci suñuy cabinet privé, waxtaan ak moom ca la nga xam ne moom ko jaaxal.
Incha Allah. Ayca, 88 628 04 14, exactement 0 heure 59 minutes moo jot.
Waaw.
Donc yaakaar naa ne waaw, ñu ngi ci virage bi, waaw.
tàggatoo bi jot na. Waaw, di la ñaanal jàmm rek, allo. Di ko ñaanal ñëpp. Di ko ñaanal waa régie. Ñoom Lamine Diatta, sama doom, sama xarit. Maa ngi koy ziar. Di ziar Soumaré.
Soumaré Burum.
Waaw, maa ngi koy ziar moom itam. Di ziar képp koo xam ne auditeur nga maa auditrice nga. Bépp auditeur maa auditrice bu doon safoo soxna Ñaaña rek. Ziar naa la bu baax, jox leen seen wàccuwaay. Di leen wax dama leen a namoon lool.
Ndeysaan.
Moo tax ma di leen bis rek te teew ba.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ba subaa jàmm rek.
Incha Allah.
Ci même heure, même fréquence, ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ñu fanaanum jàmm.
Allahumma amin.
Dégg jàmm, déggal ñu ko.
Allahumma amin.
Jaa ngeen jëf.
Ay lii laa lay jox
Di la ñaanal jàmm ju sax dàkk nag.
Jërëjëf.
Allo. Waaw, ci yar gi ak am patience. Ndax patience dafa am solo ci nit.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di sant bu wér. Di ziar ñëpp, ndax man yéen ñëpp samay doom ngeen.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di béggee bu wér a wér.
Dëgg la, dëgg la.
Jaa ngeen.
Jërëjëf, yóbbaale lii.
Ibrahima, Ibrahima.
Waa Facebook dama leen di bàyyi ak feccu meen ñaaña bi en direct ba pare may door a jeexal direct bi.
Super jamono, jamonoy Bamba. Super jamono, jamonoy Bamba. Super jamono, jamonoy Bamba. Super jamono, jamonoy Bamba.